Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa yi bu actualité bi tollee fii. Tey nag dañuy am mbégte naam ki ñu dalal mooy Mame Wallo. Dañu daan gis ci plateau bi, gis ko këram ci saalam, mais tey dañoo ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci place am, mu nekk place su mag bi nga xamante ni da ko tijji fii ci Géejawaay, di place waa Kër Serigne Fallou, aussi tamit nekk Faramareen Couture. Moom moo tax tey daal man mbégte laa am. Donc fekk Mame Wallo ci li nga xamante ni moom mooy bitigam, vraiment mu yaañji di jaay lu nekk, lépp li nga xamante ni nii góor soxla na ko wala jigéen, ci jàllaabe, robu xale, mag, ndaw. Alors tax tey ñu ñëw waxtaan ak moom, dañu waxtaan ak moom aussi ci actualité bi. Balaa boobu dama koy jox mu nuyu ak mbokk yi, après ñu ak moom ci waxtaan bi. Mame Wallo, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la baalu àq ci weeru koor gi.
Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay, sama rakk ji, sama xarit tubaarikàlla.
Dëgg la.
Di la baalu àq, di la baal àq bu baax a baax. Ndax xam naa ne yow amaloo kenn àq, ndax xale bu yaru nga, tubaarikàlla.
Jërëjëf.
Di nuyu suñu PDG Bamba Diop ak soxnaam. Di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di ko wax yàlla nañ ko Yàlla sàmmal.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ ko Yàlla bàyyi ci sunu kanam. Parce que nag amuñu fayam benn yoon. Surtout maa rek man Mame Wallo. Aw ma fayu Bamba Diop, bàkki sëñ Fallou mook soxnaam. Li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Ci darajay Seydina Mohamed. Di ñaanal sama yaay bu baax, Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko ak géejawaay gii ma dëkk. Awma seen fay nag, tubaarikàlla la, parce que nit ku nekk fi sa jumbax wàddee, foofu nga mën a tiitaroo.
Tout à fait waay.
Foofu nga war a mën a sagoo. Di ziar sama papa ji nga xamante ne moo ma def kon doomam bu mu jur. Muy Pa Thiam. Nga xam ne moom moo ma luyee ma sama kër, lu yaat ma magasin bi.
Place bi waay.
Aw ma fayam, yal na ko Yàlla sàmm moom tamit. Ak Pape Thiam bu ndaw doomam. Aw ma fayam. Yal na ko Yàlla sàmm, di wax Sénégal yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm, yàlla ñëpp am jàmm. Ndax nag li yombut. Kon maa ngi ñaanal Sénégal ne yàlla ñëpp am jàmm, di ko ñaanal Waly Seck yi tubaarikàlla ak soxnaam, di wax yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Initiative nekk ci kaw daan live di jaay ay yére, vraiment sénégalais yi bëgg ko. Motivation bi tijji place, def comme li nga xamante ni moom la ñëpp di def léegi, vraiment place bi yaa ñi xam naa après niñ jël li nga xamante ni mooy place bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, lu waral loolu. Tout le temps dama naan la nit bu sa xol setee, sa xol rafet, dara du la jomb.
Dëgg la.
Te nit bu dee daw ngir njaboot rek, dara du la jomb. Loo songu lu rek danga koy daal. Te am naa yaakaar ñun jigéen ñuy sonn di daw, di teel a xëy, di guddee wàcc. Mën naan dawalatuñu suñu bopp, suñu njaboot rek la ñuy dawal.
Dëgg la.
Kon nit ki loo sumb ngir sa njaboot, loo sumb ngir sa sutura, boo ci dëggalee sa bopp, lépp loo ci bëgg dina wees sa njoot.
Dëgg la.
Dama ciy gërëm sama yaay nag bu baax a baax, parce que dafa nekk yaay joo xam te yaay ju baax la. Yaay ju bëri sutura la. Yaay ju nangoo liggéey la. Yaay ju yiw laa am. Yaay ju baax laa am. Yal na ko Yàlla sàmm.
Allahumma amiin.
Di ñaanal Waly Seck nag bu baax, Abdou Khoudia. Ndax dama naan tout le temps Waly Seck waa laal yokku la. Barke Sëriñ Fàllu. Ndax nag dama nekk ci sama saal, woote Gaynde Faramareen Couture. Matul 2 mois. Barke Sëriñ Bamba Mbakke, Sénégalais yi ak ku dut Waly Seck sax mën naa ne fi mu ne. Wallaahi, barke Sëriñ Bamba, man fi mu ne nii ñëpp bëgg sama réussir.
Tout à fait waay.
Kon nag dama naan Waly Seck laal yokku la. Ndax Gaynde Faramareen Couture rek laa woote ci biir kër gi ah. 2 mois, 3 mois.
Nga tijji li nga xamante ni moom mooy bagage kii magasin.
Waaw. Te maa ngi ñaan Yàlla nag. Di ñaan Yàlla sama place bii ma toog, yàlla naa dund ba koy chargé. Ba nit ñi bu ñëwee du ñu am fu ñu toog.
Nekk ay place place.
Mu nekk place place.
Tout à fait waaw.
Ndax nag nit ñi nag dañoo nekk nit ñu baax. Surtout maa nag waa Europe yi. Waa Europe yi awma seen fay. Lu ma jaay ñu jënd ko. Barke sëñ Fallou Mbacke.
Ndeysaan.
Waa TikTok bi, waa Europe, awma seen fay ak waa Sénégal. Ndax nag nee naa kenn bëggatul kenn sa moromu jigéen di souffrir.
Dëgg la.
Ñu ngi daw di bañ Mame Wallo am benn xalaatu àdduna. Mame Wallo bu jëndoon jaay ay morso sax dañ koy bëgg.
Dëgg la.
Ndax dañ naan Mame Wallo dañuy dalal xelam. Kon ndax yéen yërmande gi ngeen am ci man, Yàlla na nañ ko sunu borom Yàlla gën a jàppale.
Amiin.
Ba lépp lu ma jënd, sunu borom Yàlla di leen may lu ngeen ko jëndaatee ci man. Ci daraje Seydina Mohamed. Di nuyu Asi nag. Kooku jigéen ju mën góor la. Day dem Inde, ba kii di dem Dubaï.
Incha Allah.
Di dem fépp. Mu ne ma sama loo bëgg ci man, ci yow rek la des.
Ndeysaan.
Soo bëggoon waralu 5 millions, dinaa la koy jox nga jaay, boo pare nga indil ma. Te bokku mag moom dara.
Incha Allah.
Kon dañ naan nag mën naa ne jàmbur bu baax day daal di gën bokk. Kon Asi, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Allahumma amiin.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla dëgëral. Yàlla na la Yàlla taxawal. Ci dërëjee Seydina Muhammad, dara bañ laa dog. Ndax nit ku jigéen ju am personnalité la. Parce que jigéenu léegi, li ngay dañuy respecté suñu moroomu jigéen ñi mooy nga am place, am oto, am kër.
Tout à fait waay.
Barki Sëriñ Bamba. Soo amul place boo toog di liggéey, doo ñaan kenn, loo wax kenn du ko dégg.
Dëgg la.
Soo amul sa fulla, amoo sa fayda, dem liggéey, bañ a topp kenn, loo wax duñ ko dégg. Daanaka ñu ci ëpp borom barke yi la ñuy déglu.
Waaw.
Te man dama nekk ni koo xam du ma borom barke, mais nag tubaarikàlla, macha Allah, laf cat, borom barke Yàlla moo koy maye. Nga wax ñëpp ne tekk, Yàlla moo koy maye. Nga bëgg a faj joxe, Yàlla moo koy maye.
Dëgg la.
Waaye nag bëgg naa fu ñu respecté doomu góor yi boole ma ci. Ndax doomu nit ku yiw laa. Te sama maam ji jur sama yaay liggéey la xam, sama yaay liggéey la xam. Te man liggéey rek laa xam. Jaay naa café Touba gii marché bu bees. Kaar 10 dërëm.
Macha Allah. D'accord.
Jël naa ay fer di ko nas, su ma xëyee dem Dakar di ko ambila, fer trois, fer 300, fer 200.
Jàmbaar nga.
Kon man liggéey nekkul tey rek laa ko xam. Liñ naan nit ki boo ko xamul xamoo ko. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla sama bikit bii ma yor nii ak kus néew. Yàlla naa dund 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 ba am ci lu weesu sama njot.
Allahumma amiin.
Te am naa yaakaar ne xam dinaa ko ci am.
Incha Allah.
Di ñaan Yàlla sama doom yi, Yàlla indiwaat leen samay loxo.
Amiin, amiin.
Ba bu nu ñëwee toog ci seen bit ci bitik bii nag.
Waaw, di ko
di liggéey ba man nag ma ban see am sa est xaw ma accès.
Yaa ndeysaan.
Loolu dong lay ñaan Yàlla. Di ñaanal sama doom ju ndaw ji abi puy mu ndaw. Yal na ko Yàlla sàmm te Yàlla dëgëral ko.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko ci sama loxo ci darajee Seydina Muhammad, parce que nag ñee dem nañu, nekkuñu ak man, waaye xale bi kat tax na damay fàtte lu bari.
Ndeysaan, ndax ñu lay dimbali di la jàppale ci lu bari.
mu may Jàppale, mu may dimbali. Mu may yiir, bu ma jooyee mu jooy, su ma xalaatee mu xalaat. Xale bi yal na ko Yàlla fa cat.
Allahumma amiin. D'accord, Mame Wallo, loolu mbégte la. Di ñaan place bi Yàlla def ci xewal comme ni nga ko waxee, mu nekk ay place place, parce que jàmbaar nga. Suñu émission yi bari dama naan ku la xamul lekk moom moo la xamul, mais ku toog yow dina xam ne nit ku baax nga, di nga xamante ni nit ku am jom nga, nit ku aussi bëgg li nga xamante ni moom mooy liggéeyam nga. Kon duñ def lu dugg ci waxtaan bi.
Waaw.
Actualité bi Sénégal yëpp ñu ngi la ciy xaar. Naam, gis nañ Ahmed Cissé def live wax ci Wally Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aïdara, ne divorce am na, problème am na, ba fay sax wax na ni am na ci. Nga nekk Mame Wallo, chaque jour ngay wax Wally, sa diggante ak moom, sa diggante ak Soxna Aïdara. Bi nga yëgee ñu naan divorce am na foofu, ndax nga ko dundee, Mame Wallo?
Xam nga ñoom ci Abdou dafa am ñoo xamante ne nii dañuy dem ba nit ñi xaw leen a fàtte. Dañuy dem ba bu ñu waxee kenn du leen déglu. Léegi dañ naan ci Wally Seck rek laa mën a dugg pour nit ñi déglu ma. Loolu man considéré ma ko ay wax yoo xamante dafa raisonnable. Parce que am naa yaakaar ne Soxna Aïdara mu nga xamante ne surtout yonent bi tubaarikàlla, macha Allah, laf cet, dana tekk kenn xamul vie sëyam.
Waaw, dëgg la de.
Bam ne càpp Wally Seck ba tey, kooku nañuy déglu jëkkëram bu baax li muy wax.
Wally.
Parce que Wally nee na Soxna Aïdara moo ko njëkk a am oto.
Dëgg la.
Xanaa kon kooku dafa suur démb doo ko dëkk. Du dëgg?
Waaw.
Te pourtant moom mi jigéen fëggul dënnam caqam yoon yëngu caqam wadd. Mu taxaw ci internet di ko wax, jëkkëram a ko gërëm ba waxal ko ko.
Tout à fait.
Moom viu sëyam boobu duggalu ci ma Demba, duggalu ci ma Samba. Ba kenn di xam Sëy naag sëyu, tas naag tasul.
Tasul waay.
Lu ko waay wax rek da koo sonal sosal.
Dem ba ni fay na, nekkatul ci kër gi.
Waxul dëgg.
Ok.
Moom du wax dëgg. Boo bëggee loo buzz wala nga bëgg ku la dégg, dangay wax, xool la ngay wax. Parce que soxna Aïdara dafa li ma waxoon laay waxaat, kenn xamulu ko dara ba mu toogee ba tey jógul.
Dëgg la de, waaw.
Boo déggee sëy normalement togg ci mën a di yëkk ci booli. Sox sëtub yonent bi.
Référence la sax.
Nee naa nag laal yokku nga yàgg sa borom kër. Ndax nag nee naa weeru koor daaw la daagu taal otoom boobu. Ñëw ba sama kër gi, moom soxna Aïdara ànd ak man kër Thiat Seck.
Ndeysaan.
Weeru koor ren, première suuru koor ci laa liggéey ba am place ba toog fi ma fekk.
Macha Allah.
Kon dara du zaahir, ñooñu laal yokku lañu. Seeni mbir bokk ñun ñooy génn sax di wax ñun ñu leen bëgg. Mais ñoom seen vie nit xam ko.
Tout à fait.
Lu leen waaye waxal da leen a sosal. Maa ngi koy nuyu bu baax sama jeeg bii di sëy normalement.
Loolu naka la lay def sa nit ku mel ni soxna Aïdara ak Wally, ñu ne seen couple dafa am li nga xamante ni moom mooy problème, divorce am na ci, ak fi nga toll ci ñoom, loolu bi nga ko yëgee naka la la def?
Man de woon na Yàlla bi ma ko seetaanee kaawuma ci sax. Waaw.
Parce que da nga xam ni loolu amul.
Damaa xam ne loolu amut.
Ok.
Maa xam ne loolu amut parce que nit booy wax dangay wax li nga xamante ne mooy di raisonnable.
Waaw.
Dangay wax wax bi nga xamante ne ni say tas sax nag ñoo ànd, moo àddina ñoo ànd.
Waaw.
Déggoo ma de. Sëy lu mu neex neex neex, bu ko Yàlla jeexalee day jeex.
Dëgg la.
Waaye kat sunu sëy boobu dañoo bëgg nag wax dëgg Yàlla. Ku ne suul sa moroom. Ku ne toog toog ak sa moroom bay dégg maam ak i maamaat. Ndax nag sëy Yàlla moo ko yor.
Dëgg la.
Du dëgg. Sëy bakkan la, fu nekk fu mu ne fa la yem, fa la yem, mais booba sëy bokku ca.
Mu ne problème mu doxaan la lañ jotee ba problème am foofu.
Moom waxul lu am. Yaa kooku yaa mas a dégg mu wax lu am.
Ah, nee na suuf si leer la am.
Mas ngaa gis mu wax lu am?
Lu muy am da cee am seetu.
Mas ngaa gis mu laay ba laay jeex mu wax lu am? Mas nga koo gisam? Nee ma ci biir laay nga ko laa ko gisee.
Wax na waxam de.
Waa kay yaa léegi da nga ko bëgg kam. Nga gëm nga ko?
Non, man gëwuma kenn man.
Léegi nag damaa bëgg nga gëm ma, man mii jàkkaarloo yow di wax ak yow ne xamal na la.
Waaw.
Soxna Aïdara nga toog ca Wally Seck di ko sëy ndax moom yaay la.
Waaw.
Mag la ca kër ga. Lépp la ci biir kër googu. Kër googu soxna Aïdara da ko meññ.
Dëgg la.
Kon jële ko fa du caaxaan. Bëgg ko faa jële da ngay sonn te jeeg boobu nag. Jële ko fa bakkan lay laaj.
Moom soxna.
Mbàkke sëñ Fallou Mbàkke. Moo yaayu ñëpp. Ndey ju Seex la njaaxaana li tëddee. Saa yu xëyee mu ngi xool li rafet ci réew mi mu di ko def.
Sa diggante ak ñoom ba ku leen laal ni ñi defee émission, xam naa ne am na lu la metti.
Sama diggante ak ñoom koy lii da koo firndeel.
Waaw.
Damaa bëggoon ci suuf, xam nga heure bi guddi na. Sama entrée place bi.
Waaw.
Li ma def ci sama saal. Loolu laa def ci entrée place bi.
Ndeysaan.
Waa kër sëñ Fallou Gaynde Faramaare Couture.
Waaw.
Ah, loolu kay sama diggante ak moom mënta weesu loolu. Te nag da du gis tal du daraa tax ma def ko ci. Ndax man benn yoon rek lay jàpp. Benn yoon nit lay bàyyi. Barke Sëriñ Fallu ñàkkuma fayda, du ma topp kenn. Man xam naa ne li may liggéey man Mame Wallo Ngom pour amal ko sama bopp.
Ndeysaan.
Mooy gën a nekk sutura. Kon lu ma dem nit may ma ko.
Dëgg la.
Waaye nag mbëggeel gaa fa nekk. Ak taraanga gën ma jee. Ak lu rafet luñ ma jee. Ak kooru daaw mën naa ne soxna Aïdara bàyyi kër yu bari romb kër artiste yépp nag.
Mame Wallo, waaw.
Borom këram ne ko bala ngaa dem kër diw na nga dem ko ca Mame Wallo. Mu ànd ak Youssou Dieng ñëw ba fii ñu ànd kër Thiat Seck.
Macha Allah.
Et loolu kat ba ma ko soxna Aïdara defee ba tey laa téye ndam la ci réew mi.
Waaw.
Moo tax li xale yi naan xool xool ba fi. Jéem jéem ba fi. Sama yaay daal liggéey te xolam dafa set te dafa sonn sama kër baay. Te man mii it sama xol dafa rafet. Tubaari kàlla du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. At ma ma juddoo kuy def lu ñaaw juddu ca. Moo Wally Seck du ànd ak kuy def lu ñaaw.
Dëgg la.
Wally Seck du soxnaam même bu ne ko woon àndal ak Mame Wallo, soxnaam bu ne ko du ma fa dem, du ko forcer.
Dëgg la, mais dafa bàyyi lépp ñëw.
Mais ñooñu dañoo nekk nit ñi nga xam ne ñu am personnalité lañ. Ba pare nit ñu dégg daaj lañu. Man dama bëgg nit di déglu lu rafet. Ndax am naa yaakaar ne nit ñi côté bi ñu déggee ak fi Wally Seck déggee ak soxnaam ci côté Mame Wallo bokk.
Dafa wute, ok.
Moo tax ñooñu. Barke Sëriñ Fallu Mbakke. Sëriñ Fallu rek laa yaakaar may doomi xasaayit. Dara duma tàqale ak ñoom nag.
Ndeysaan.
Duma leen lëjal.
Du ma leen sonal. Am naa numéro Wally Seck, mu ngi nii sama téléphone. Dama koy mama abi da koy message, mu di ko tontu.
Ndeysaan.
Du dëgg. Su ma fa bëggee dem, dama fay dem. Mais barke Sëriñ Fall, du ma sonal, man sonal ma sax ñi ma dëkkal ci biir kër gi bay sonal keneen. Waaye nag fi ma toog laay toog di la bëggee ba nga xam ne kii kat ku am personnalité la.
D'accord. Mame Wallo, nii la ko àdduna xamee, ku mun nitam la. Nitam kenn du ko laal, muy waaleeg soxna ay dara keneen ak keneen. Moom képp ko xamante ni ku laal ki nga xamante ni jege na ko, moom ñii lay génn. Loolu moom Sénégalais yëpp xam nañ ko sa dëggu ci li nga xamante ni moom mooy lu war sa diggante ak ki nga xamante ni moom la Yàlla booleel. Ba tey dañuy dem ci Trace Award, maanaam bi nga xamante ni nii Wally doon na jongante ak ay moroomu artistam. Donc gis nañ mu perte ko, perte bi naam loolu ndogal suñu borom la, mais bi mu ñibbisee coow da cee am, ñu naan influenceurs yi ñoom ñoo jàllewul pub bi, ñoom ñoo jaay Wally, dañuy lekk xaalisam. Wally perte bu mu perte trophée boobu benn ak coow li mu fekkaat, bi nga ko déggee ndax nga ko dundee, Mame Wallo?
Xanaa di ci sant Yàlla bu baax, di jund ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, comme ni ko mbër di waxee. Te xam ne Yàllaay maye te Yàllaay xañe.
Dëgg la.
Tey ji dégg naa ci polémique bu nekk.
Waaw.
Ba muy dem kii la àndal ak ba muy dem ñii la àndal ak ba muy dem fii la àndal. Tey jii bu dem ña doon wax ba muy dem ñii la àndal. Bu Wally doon dem yóbbu leen, duñ ko wax. Wally du ànd ak ku ay ñàkk ga wërsëg, du ànd ak ku gaay ay gaaf.
Da nga yaakaar ni jalousie dafa am foofu?
Jalousie fépp la.
Ok.
Jalousie fépp la. Fépp am sa xam nga jalousie lañ koy xaw ma.
Ok.
Tey jii ñun jigéen ñi rek am na ñoo ci xamante kenn bëggul sa morom avancé.
Tout à fait, waaw.
Barke Serigne Fallou Mbacke.
Dëgg la.
Da nga gis ci sa morom langam, da ngay toog di ko ñaanal Yàlla bu mu ci dem. Du dëgg. Surtout maa nga nekk ci staff boo xamante ne nii da nga caa bokk wala yaa ca boole sa bopp. Boo melee ni Mame Wallo nag, kenn boole la ca, da nga caa boole sa bopp. Da ngay teey. Di ca wax lu rafet.
Ok.
Di ci jëf lu rafet. Di ci nag wane bon exemple.
Tout à fait.
Du dëgg. Parce que nag Wally Seck ay mbiram géej la, ku ne xaj nga ci. Mais Wally Seck bu doon maye wala muy nga xamante moom day dem rek jëli, du dem day yónnee.
Ok.
Du dëgg.
D'accord. Yenn ci influenceur yi nga xamante ni ñoom lañ ci gën a tudd, Metsop ak ki nga xam ne mooy Omaro. Nee nañ Metsop maanaam naam sinabam dañ koy seetaan, mais public bi dafa dese jàll nu mu war a jàllee. Am aussi ñu ne Omaro, communication Wally nekkul diwee sa yaay, diwee sa maam, c'est-à-dire am na neen li nga xamante ni moo gën a am urgent que li nga xamante ni moom mooy loolu. Metsop ak Omaro ñun ñe li yàqal Wally ba jëlul trophée boobu ci lañ bokk. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Xam nga ñoom dañ doon wax, nit ñi dañ doon wax wax bu rafet, Abdou. Ndax Metsop jéem a fel woo konk.
Waaw. Waaw, lu xeere.
Konkorong koy toj.
Waaw.
Mu jàll wax ji neex. Man de fi bu may jaay dama naan lu wow kong, lu xeere. 10 000, 15 000. Man Metsop laay toppandoo fi mu ne.
Dëgg la.
Mbàkke yi du te bu ma nee lu wow kong, lu xeere, nit ñi dañuy valider nice. Amaro dem taxaw fee ne bayti ba jigéen moor ali ba jigéen moor. Ah, léegi lan lañ bëggati? Di bàkk Wally Seck ba yëfee neex. Day Amaro day bàkk Wally ba say kawar yi bopp taxaw. Ñoom lan lañ bëgg? Te ñoo dem répété ji ni man. Ndax kele yi ci réew mii, Omaro bu jaaree fee, Metsop jaar nee, danga ko war a répété ci boo ci mënta jaaraat nga bàyyi.
Kon jàpp nga ni Omaro ak ki nga xamante moom Metsop li ñu war a def def nañ ko.
Te bàyyi sa bote. Teel a nangu da yomb yu duma. Wally Seck leen bëgg, def nañ ci seen xol.
Ok.
Ñu mere Metsop wala ñu mere Omaro, ñu mere seen bopp xukan wala ñu mere Wally Seck. Gis nga Wally Seck ni mu leen jaatale ci boppam.
Waaw.
Képp koo xamante ne nii moom ci boppam la dafa ànd ak moom, nañ ko yaatal waaye te bañ ciy ñaaw.
Dëgg la.
Parce que man bëgguma yenn yi dootul soo bis de, soxor la.
Seen biir.
Man gis nga li ma gis ci réew mi.
Waaw.
Du soo bis, soxor la.
Mais seen biir rek ñooy génn wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak Wally, ñoo bëgg Wally, ba tey ñoom ñooy génn, Mame Wallo.
Waaw, de ma ne la doo déggoo li ma la wax.
Waaw.
Yenn yi du soo bis, soxor la.
Man loolu moo tax, Abdou, duma bëri fans, duma bëri. Maa ngi nuyu waale yaa Ayda Saliou, sama yaay ju baax ji, tubaarikàlla.
Sànq rek mun lay jaajëfal bu baax a baax, Lay seetaan di la suivre, waaw.
Barke Sëriñ Fall. Di dugg ci sama live bi nag di jënd ngir Wally Seck. Nañu xool yaay Ayda Saliou ni mu nekkee yaay ji seex jaaxaan. Ku ma gis ci Wally ne kii kat dafa bëgg Wally. Barke Sëriñ Bamba, bëkki dem na Maam Waalo ci biir koor gi. Damay ñëw sa kër, ma ne ko: "Yaay, bul ñëw de, man maa war a ñëw." Mu ne ma: "Barke borom Touba, barke Sëriñ Saliou, man maay ñëw, toogal, maay ñëw."
Sànq rek laaj na ma place bi fan la ne, ma ne ko Géejawaay.
Barke Seexul Xaddim, damay samp sama live bi, mu toog dugg ci live bi di ma dooleel ngir njuréer, ngir Wally Seck, ngir Abi Puy mu ndaw mii toog di ma wéttali. Kon nag yaa Aïda Saliou, mention spéciale. Ni mu defee yaaju seex, nañ ko xoolee ci moom, ndax yaa Aïda Saliou dafa yaatal. Ndax liñ naan boo du yaatal, kenn du la yaatal. Kon ñi nekk ci ginnaaw Wally Seck, nanu yaatal.
D'accord.
Nanu yaatal, nañu rafetal. Xam nga man su ma soñoon wàllum showbiz nii, kii lii, kii lii dafay jeex, Abdou.
Ñuy wax ci fee rek te bañ
di wax ci fee, xam nga, bañ ci wax ci biir privé.
Waaw.
Bu kii amee problème soxnaam, yaa ngi wax. Kii bu demee uti amut, yaa ngi wax. Te bu demoon uti dikk, nga jël sa micro di wax joo xamante ne nekkul ci yow.
Dëgg la.
Lii dafa garaaw. Lu ci waay di wax, nañ ci wax loo xamante ne ci dafa ne ci yow.
Maîtriser nga ko wala xam nga ko. Macha Allah. Mame Wallo, koor gi temps du am, rawatina yéen jigéen ñi, loolu laa wax léegi rek sama maman Aïda Saliou.
Billaay.
Ak jaay bi. Je pense que ne heure bi sax ngay gën a am jot pour mën a jaay.
Bi bu mën a jaay.
Waaw, ñu am sa temps tuuti rek. Di la jaajëfal, di la waxee ne amoon nañ mbégte. Di la wax aussi boutique bi mi ngi noonu, Géejawaay la nekk.
Waaw.
Waa kër Sëñ Fall Faramareen Ku ñëw ba jàkke bi nga xamante ni moom Are jàkka ji.
Couture. Are jàkka ji rek. Nga ñëw fekk si fi Gaynde Faramareen Couture. Waaw, man nag maa ngi fi nag, tubaarikàlla. Waa kër Sëñ Fallou, Gaynde Faramareen Couture, Mame Wallo.
Ok.
Tubaarikàlla. Xam naa nag dina gën a yaatu bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ndax nag mën naa ne yow tamit aw ma sa fay, Abdou Ngom Taalif mii, sama góor, sama càmmiñ. Fu ma toll dama koy jox wàcc waayam. Parce que nag dañoo bokk Ngom, xolam rafet, sama xol rafet. Ñu bokk nag luñ mënta séddoo, muy Bamba Diop sunu PDG.
Tout à fait, ouais.
Jël ñu uuf ñu, teg ñu soof, teg ñu place. Bamba Diop, mën naa ne mënuñu koo fay daal, surtout maa nag man. Maa ngi lay jox sa wàcc waay bu wér, di la wax nag. Yaa ma wane ba ñëpp gis ma. Ndax ba ma ñëwee ba gërëm Wally Seck ba tey, ba nga ne ma kaay toog. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, mën naa ne Bamba Diop, yal na sa jàmm yàgg. Ci darajay Seydina Muhammad. Di woos samay moroom nag. Di woos ñëpp nag, képp ku ma mag, yaay, tante, samay moroom, samay xarit. Ñee naa la ngeen dikk ñëw visite Mame Wallo Gaynde Faramareen Couture. Yére yi yomb na, rafet na, tubaari kàlla. Ma mooy seer nga am sa jàllaa bi, nga am say robb, te am na qualité yi teg ci. Di nuyu Mami Diagne, sama doom ji nga xamante ne tubaari kàlla daf ma bëgg. Teg ma place. Nee naa ajaratu jooju la ñuy woowee yaayam ma téeréer, tubaari kàlla. Maa ngi koy ñaan yaayam, yàlla na ko suuf oyof ci kawam ci darajay Seydina Muhammad. Ndax xale boo xamante ne nii na dañoo bokkoon kër, yaayam féetala ma ko. Jëkkëram jóge ci man.
Macha Allah.
Kon xale bi kon mënuma koo fay. Maa ngi koy ñaanal yàlla ko Yàlla may xolub muñ.
Allahumma amiin.
Yàlla sàmm ko ba di ko dégg fu kawe nag ci barke Cheikh Rafal bi mu yaakaar.
Allahumma amiin.
Di nuyu Taala Sénégal, sama téer bi nga xamante lu ma ñaw rek mu kii ko. Lu ma xotti mu ñaw ko. Taala Sénégal, jàmm ci yow, wér ci yow, sama doom ji. Yal na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu Géejawaay yépp nag. Di leen wax nag Gaynde Faramareen Couture wàcc na ci buntu këram. Ngeen di jàllantu di filaale ak lu leen saf.
Mi ngi noonu.
Ci lu baax.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la à chaque fois ma waxtaan ak moom, rawatina nag tey ñëw bu ma fi ñëw. Wax naa leen bi ma duggee rek man am naa lu ma sentir, parce que ku daan nekk ci saram di live. Tey Yàlla def mu tijji place di ci woo ñëpp nag. Comme ni mu ko waxee, ngeen ñëw visiter ko te xam ne am na qualité. Am na aussi tamit li nga xamante ni lépp rek lu nit soxla, boo ñëwee ci place bi di nga ko fi gis. Di la jaajëfal, di la ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, rawatina sa place bi, ci barke weeru koor bi, suñu borom defal la ko. Di jaajëfal Ngom Taalif laa àndaloon, papa moo nekkoon ci
Papa, waaw, papa mi ne cadrage bi kenn amul fayam.
Di cadré.
Papa yaay cadré lu doy waar. Barke Allah di fal da nga ñuy génne rek ñuy mel ni tàngal.
Waaw.
Dañ naan xool may ma xool sama bopp naan kii du man, kii du man.
Jinne la.
Ndekete papa moo fa jaar.
Mi ngi noonu.
Jinne la.
Jinne la. Ah, mi ngi noonu. Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.